Chers internautes de Wassare Célébrité, assalamu alaikum, bienvenue dans votre rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp la ñuy jël defal leen ko sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex. Dafa mel ni anniversaire Wally Ballago Seck, le chanteur du peuple, le choix du peuple, fu mu toll nii def na effet. Ban effet la def si rakkam ji di Bambaly Seck? Xam ngeen ko, gannaaw ba Bambaly Seck ñëwee kër Wally Ballago Seck di ko féeteeg moom anniversaire bii la, yëkkati fa ay kàddu yu rafet ne moom sax bu gisee maanaam bu ñuy compter ñoo xam ne ñoo gën a bëgg Wally Ballago Seck du génn ci cinq personnes yi. Wax jooju nag mu doon wax ju rëy, tas ñoom ñaar ay mbokk lañ, ay magaraka lañ. Wally Ballago Seck daal di jël oto daal di koy may kii di rakkam muy Bambaly Seck. 2 jours wala même pas 24 heures, ñu daal di dégg kii di Bambaly Seck moom tamit, gannaaw bu mu defee émission ci benn site internet mu ñu koy wooyee Seen Buzz, daal di annoncé ne moom quitté na label bi du Subatel. Ba léegi nag joxewu raison yu tax mu daal di koy quitté, waaye en tout cas moo ngi sant bu baax a baax ñii di waa Subatel, gannaaw kii di bopp ba muy Makhtar Diop Subatel. En tout cas nee na magam la, ku baax la, jàppale na ko, gis noonu ni kat moom mënoon na ko jàppale ci carrière am ba teg na ko loxo. Moo tax moo koy remercier baax, moo koy remercier bu baax a baax. Waaye fu mu toll nii jël na yoonu boppam. Coïncidence ou pas, gannaaw ba ko Wally Ballago Seck mayee oto bile, on sait pas. Fu mu toll nii nag loolu lay wax di, waaye est-ce que day delluwaat si rakkam wala magam Wally Ballago Seck? Loolu tamit xamuñ si dara, wala day jël carrière boppam, ba léegi kenn xamu si dara. En tout cas dina leen ko toppal bu baax a baax. Waaye daal xam naa ni luy gën a neex Sénégal yi wala sax luy gën a neex famille Faramareen wala famille Seck mooy kii di Bambaly, Mandiaye Seck, ñoom ñëpp nekk ci ginnaaw Wally Ballago Seck. Et c'est ce qui est normal nag. Waaw, voilà, loolu mooy lu yoon, loolu mooy yoon. En tout cas daal peut-être dina delluwaat bu baax a baax, peut-être. En tout cas bett nañu bëri gannaaw ba moom bu mu bàyyee, bu mu pas bàyyi, mais gannaaw ba mu demee Subatel, coow li bëri woon na trop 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 trop. Fu mu toll nii nag, ah, on sait pas. En tout cas daal may na ko oto mu bàyyi Subatel, kenn xamul lu ko waral lool. Mirma ba léegi coow moom tamit moo ngi dem ci kanam. Ba léegi moom lañuy waxtaanee, ñu bëri tamit génn nañ di wax. Ku si mel ni Tange, journaliste people, nee na maanaam dafa wax rek lu nekk ci xolam, peut-être dencoon na ko lu bëree bari bari et ça fait du bien mu daal di koy génnee. Nabou Dash même chose, nee na ko tu as bien fait de parler, on s'en fout, trois points de suspension, trois points de suspension. En tout cas ñoom daal ñoo ngi koy jàppale bu baax a baax. Waaye kii di tamit, ah, xale bi moom tamit fu mu toll nii moom nañ ko wax te dee, fu mu toll nii moo téye musique sénégalaise. Voilà, Mia Guissé, waaw, moom sax nee na dafa bëgg ñëw pour changer musique sénégalaise complètement. En tout cas fu mu toll nii tournée bu muy def Kédougou, Kolda, Ziguinchor, Tambacounda, waaw, foo dem mu metti lool, neex lool, concert yi bëri nit trop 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 trop. Fu mu toll nii nag moom la ñëpp di waxtaanee. Mia Guissé new look, dafa mel ni moom diversion bi daf ko gën a taal, comme ni ko waxee si woy bi, loxo bu la bàyyi nga gis beneen. Mbokk internet yi Wassare Célébrité, li loo indi leen tey seen biir rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp la ñuy jël dafa nekk sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex avec votre frère Momo. Rendez-vous demain inchallah. N'oubliez pas de vous abonner sur Wassare Célébrité.